Mon jour aujourd'hui du dëgg, nañ waxtaan, mais ñu génn ci cadre yooyu quoi, s'il vous plaît, parce que sama xarit nga yow.
Waaw. Mais boo gisee may wax ci loolu du dara, parce que ku nekk xam na ni Ndeye Gueye brave dame la, ku nekk xam na ni Ndeye Gueye jàmbaar la, ku nekk xam na ni Ndeye Gueye lépp loo xamante ne séntu nañ ko ci lu bon duñ ko fa gis. Alors tey li nga xam ne moom mooy sa doole wala résistance bi nga xam ne moom ngay am bay mën a tenir lu ni mel, parce que am na ci yenn ay nit yoo xam ne bu fekkoon ne ci ñoom la daal tey ji leneen la ñuy wax, mais tey saa suñu déggee Ndeye Gueye ci yenn wax yi, buñ ko gisaatee dañuy mel ni mësta jaar ci ay wax, dara musul dal ci kawam. Naka ngay def?
Ma wax la pour mu benn kaddu rek la, benn ñaari kaddu rek laa lay toll. Wax du ma def dara. Bi ma amee 7 ans lañ ma takkal téere jàmbat leen. 7 at la ma sam maam bi ma yar takkal téere jàmbat leen. Kon wax defuma dara, bu ma wax doon rey dee naa bu yàgg, damaa belende.
D'accord. Léegi nag gis nañu Ndeye Gueye exemple la, c'est-à-dire li tax ma ne exemple mooy tey ñu bëree bëri ñu ngi ci réew mi, ñu bëree bëri ñu ngi jël say tànk, maanaam tànk yi nga xam ne jëloon nga ko ba tey fi nga agsi nii. Lan ngay wax ci yàqante bi nga xam ne nekk na ci réew mi? Exemple.
Man Man ma dagg la, ma dagg la.
tey boo doon joxe.
Man su ma amoon ndogal, TikTok bu Sénégal dañ koy tëj.
Parce que?
Parce que dañuy yàqante ci TikTok bi. TikTok boo xoolee tubaab yi dañuy ambiance, def ay vidéo, xam nga, mais ñun africains yi, du ma wax Sénégal kese de, ñun africains yi dañuy yàqante ci TikTok bi. Suturaal kenn suturaal tu sa morom, kenn ku ne da ngay wax wax bu ñaaw. Man moo tax ma arrêté direct yi sax, parce que doo comprendre quoi. Réew mi léegi moom yàqante bi mel na ni tulleeg màlli, te kenn xamul déegi ban heure la, kenn xamul kañ la ak nan la ak ban waxtu la. Moo tax saa su ne man damay ñaan rek nay rafet. Dama tàng, dama bari soit, dama gaaw a xeex. Barke Cheikhul Khadim, du ma ni kenn bàyyi naa weer, bàyyi naa la ci benn fan, du ma ko wax kenn, mais dama bëgg chaque jour rek nay rafet. Man lu ma waay def, su ma la mënee baal dama lay baal, bu ma la mënul baal ñu xool nuñ def. Mais dama bëgg rek ñu bàyyi yàqante bi, defaraat jikko yi. Baaxuma nag, xaw ma ndax baax na am déet, Yàlla rek moo xam ki baax. Sama xalaat rek laay joxe. Ku ma saaga baax na, xam naa ne maa ngi wax, yéen a koy dagg dugal ko ci TikTok, dinañ ma wax lu ma naqari. Sama xalaat rek laay joxe, ndax mënu ma yee kenn, ndax xaw ma nan laa mel bay yee kenn, xaw ma nan laa mel bay yedd kenn. Mais nañ defaraat jikko yi, xoolaat ni ñuy toogaatee. Su fekkee mënuñu bàyyi TikTok, am na ñoo xam ne ci TikTok bi la ñuy suturloo, mais am na ñoo xamante ne yàqante moo leen tax a jóg ci TikTok. Bu ñu mënee bàyyi xel loolu, waaw.